Alxames dëppook 23 ci weeru avril, ginnaaw bi ab dogal wàccee ngir ñu tëj marché yi nekk fii ci Touba ak li ko wër. Marché ndigal moom bi nu xëyee benn magasin wala bitik ubbiwul. Lool nag tax na ñenn ci askan wi ci boppam am ak jaaxle lool.
Waaw, sëñ Matar, ni nga ko waxee noonu la rek. Comme ñun ay murit lañ te Yàlla dogal na dañoo gëm Sëñ Tuubaa te yaakaar ko te doyloo ko, mu tëj loon ñu suñuy place, mu doon digal wàcc ci ñun te mënuñu koo bañ. Moo tax ñu tëj suñuy place. Fi ne ay boroom kër lañ te it dafa am lu ñu war ci sunu njaboot. Moo tax gis nga masque yi ci lañ mujj ñëw ko taxaw ci mbedd mi di ko jaay ngir am lu ñu yot njaboot ga. Ndax kon kenn ku nekk xam na ni coono am na. Ndax nit ki la mu doon jëfandikoo di ci jàppale boppam, di ci dundal ak njabootam, ñu xëy bàyyiloo ko loole te joxuñu ko lum jàpp, teg nañ ko coono. Kon moo waral ñu wàcc ci terrain bi di jaaw ay masque nii di ko jaay, ngir luñ ci mën a for ak nu mën a toll, ñu mën ko yóbbu ci njaboot gi. Xañ na du ko mat, waaye nu mu toll ñu dundale ko njaboot gi rek, xam ni lii la Yàlla dogal daal.
Ñu mën a jàpp ne kon fi ne masque yi moom ngay xaar ngir mu mën a jar ngir nga am loo yóbbu ci kër ga.
Waaw, tey jii de ba jëru ceeb ba tooy. Masque yi ci lañ fas yéene, maanaam ci lañ yaakaar tey jii daal jéem a du yot ca njaboot ga. Waaw, luñ ci jaay rek yot ko njaboot ga.
Léegi amoon nga ay ñoo xam ne dañ daan wékku ci yow lu mel ne ñaar ba ñett ci emprunté. Ñooña ñoom it am na lu seen waa kër daan yaakaar ci ñoom. Tey naka la ñuy dunde?
Waaw, tey jii nag nañuy dunde mooy toog rek, toog, ndax nit ki la mu amoon, la mu jàppoon, suñ ko ko bàyyiloo te jàppaloo wuñ ko ci dara, toog rek lay mën a def. Sëñ Matar, ñooñu ñoo gën a jaaxle, ñëpp a jaaxle fi ñu toll. Ñu delluwaat ko ci sëriñ bi rek te xam ni Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, moom la ñu wóolu, moom lañ doyloo. Ah, lépp rek ñu jébbalaat ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Kii benn góor buy wuyoo ci Baye Kebe la, mi ngi ñëw ci marché bi nag doon am lu mu bëgg jënd, waaye fekkul benn magasin ubbi, waaye ma ngay wéy di ñaax askan wi ngir ñu dëppoo ak way kër docteur yi, ndax réew mi kat li fi xew ngir mu jóge fi il faut ñu lëkkaloo ak way kër docteur yi te jëfe ndigalu sëriñ bi.
Docteur yi moom, liñ ci xam ñun xamuñu ko ci. Waaye xam nga doomu aadama moom Yàlla da koo bind mu dëgër bopp.
Waaw.
Waaye xam nga bu ñu demee ba agsi fii, xam nga daanaka tawat ji boo xoolee génn na Touba.
Waaw, génnoon na Touba.
Man déglu woon naa fi rajo.
Waaw.
Ba ñu ni génn na Touba.
Waaw.
Ak Njaareem.
Waaw.
Parce que loolu fi ma ko déggee, maa ngi ko déggee ci ki fi représenté. Waaye gis nga sàggan nañu ba mu dellusiwaat.
Waaw.
Te li ko fiy jëlee mooy tënku rek ci li sëñ bi wax. Waa kër docteur yi li ñuy wax nañu sàmmonteeg moom. Moom la nag nit ñi mënul. Loolu mooy indi lii yëpp. Yàlla na ko fi suñu borom jële te delloo ko fa mu jëlee woon, fa mu jóge woon. Waaw, loolu man loolu rek laa amoon lu ma ci
Maa ngi ci wax la yow daal mooy ñu tënkante ak kër docteur.
Mais loolu la.
Waaw.
Loolu la. Fii ne Macky Sall mi nga xam moo jiite réew mi sax waa kër docteur lay dégg. Loolu moom lu ñu gàtt gàtt xel war koo xam.
Mais ñu bëri père, ñu bëri dañ koo defee am noon Macky Sall, defee ne lépp lu am rek ñu ne Macky Sall.
Ban noonu nañ bàyyi Macky Sall. Man duma politique, nañu bàyyi Macky Sall. Bu fekkan ne feebar bi Sénégal rek la dal nga mën a wax. Tubaab bi ñoo ñu ëpp ay matukaay fop. Tubaab bi ñoo ñu ëpp ay matukaay fop. Te xoolal feebar bi daf leen a dépassé. Waaw, mu dal fii Afrique nag, ñuy wax nga naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Man de mënu ma dégg loolu. Man sama travail bàmmeel laa, mënu maa dégg loolu. Xëy na nag dafa tombeek ayu Macky Sall.
Am na ñoo xam ne ba léegi sax gëmuñu ko.
Waaw, mais ñooñu mooy ñi nga xam ne nite wuñu. Ñooñu.
Waaw.
Mooy ñu nitewul. Waaye feebar bi ku yor xel, jarul sax ngay jëggaani ci réewu tubaab bi wala ngay xool ci télé bi, wax war a xam ne lu am la. Nit ñi nag lu ne ñoo ngi koy wax, dañuy politique ak amul Tuuba dugg ne fii, kenn ku nekk sa ngëm-ngëm. Man de li ma gëm mooy lu am la. Xam nga fu ma ko teg?
Waaw.
Li tax sëñ bi débloqué li mu débloqué. Sëñ bi li tax mu génne lim bi mu génne. Dimbalee ko gouvernement bi.
Kii moom mi ngi dànk askan wi ak a ñaax. Foo gis ma ngay wër di ñëw ay masque te dooru ne masque yëpp ñoo jaar yoon. Am na sax ñoo xam ne bala ñu laa jaay masque da ngay hygiène ba pare, te nee na hygiène ba pare delloo ko dëppawut ak li nga xam ne mooy sàmm kaaraange.
Maanaam ci masque yi nga xam ne moom la ñuy jaay, ndax damay enkat ñoo xam ne nii dañuy jaay ay masque, te masque yooyu ñuy jaay day am ñoo xam ne nii dañuy natt ba pare door a jënd. Te man jàpp naa ne su fekkee masque yooyu dañ ko war a jël pour utiliser, jàpp naa ne masque boobu keneen waru koo jël ba pare sol ko dellu tegaat dem di essayer waat beneen pour sol ko. Te it ñoom chaque jour ñu ngi wax ci rajo yi ak télé yi, mais dañoo Informé wut ñi nga xam ne nii dañoo war a nekk di sol masque yi. Gis naa ñoo xam ne nii masque yi li ñuy jaayee, masque yi ñuy jaay nekkul masque normal. Ay tissu yoo xam ne nii day am ay liquide yu ñu cay def yoo xam ne nii yooyu mën naa indi yeneen feebar. Te gis naa ñu koy liggéey ci marché yi di ko jaay.
Waaye loolu lépp nag li ko sabab mooy forcé na da ngeen sol ay masque te doonu na ñëpp ñoo am njëgu masque, ndax ñi nga xam ne ñooy borom kër yu sonn yi, bu ñu xëyee nu ñu yore seenu njaboot dong mooy nekk seen bopp. Looloo waral masque bu nu dajeel ngay jar 20 jàpp 30 ñu jënd ko. Ñëpp mënuñoo maase jënd bi jar 100 wala bi jar 60.
Et puis leneen la ca tegu mooy dañoo waroon a wax nit ñi képp kuy jaay masque na nga koy jaay, da nga koy war di dugal foo xam ne nii du ku ñëw rek laal sa loxo ndax mën na.
Lii vraiment war naa tax nit ñi jóg ko jël seen matuwaay, jóg ko jël seen précaution. Xam nga, jóg ko saafanteeg charte yi nga xamante ni si tey bon moom la waa kër docteur yi joxe. Parce que bon, virus dafa nekk un élément boo xamante ni si c'est un élément nuisible. En plus c'est un élément invisible. Bon, noonu boo xamante ne bon booy xeex ak moom doo ko gis, vraiment kooku war ngaa mën a jël seen matuwaay ba mu mat sëkk.
D'accord.
Vraiment waaw.
Kon yow ni état def ànd nga ci, maanaam tëjloo askan wi marché yi?
Waaw, bon, peut-être bon xam na vraiment dina métti parce que bon les Sénégalais dañuy dund loo xamante ni si tey bon ay góorgóorlu lan ay dawal dépense bi ci jour bi nga koy réglé yóbbu sa gàlle. Dina bëri ñoo xamante ni si tey wax dëgg fa la ñeewantal naa leen parce que bon dina am ñoo xamante ni si dama Yàlla baal tey seen kër dana sooxe trop. Xam nga, vraiment mu doon loo xamante ni si c'est une situation à déplorer. État bi tamit wax dëgg fa la vraiment bon waroon na mën a appuyer nit ñi le temps, le fait que avant muy def lii peut-être métti na, métti na peut-être xëy na bu fekkee solution la baax na, mais aussi tamit solution la boo xamante ni si tey bon waroon na cee mën a teg beneen solution à côté. Lii aussi jël nañ ci benn solution parce que bu nga xam ne ni fii Touba ni situation bi demee la xëy jotu seen ginnaaw, les gens vivent dans une situation vraiment précaire. Kon donc doonoon na loo xamante ni si tey wax dëgg fa la gars yi waroon nañ cee mën a jëlaale seen matuwaay bu baax a baax a baax dimbali askan wi. Wax dëgg fa la waaw.
D'accord. Ginnaaw loolu lan ngay conseil ñi nga xam ne nii kon tey ñooy askan wi nga xam ne sonn nañu, mais ndigal jóg na ba pare ànd ak doole joo xam ne ku ko jëfewut mën nañu rëq sa ndigg, lan nga leen di wax?
Bon, li ma leen di wax mooy comme la rek moo sant sàmpanteeg charte yi rek. Bon, wax dëgg fa la parce que kenn ku ci nekk moom peut-être mas nga feebar dem ci docteur avant coronavirus di ñëw, te bu la médecin bi nee da defal nii da nga ko daan def. Bu la médecin bi nee jëlee lii da nga ko daan jël, bu la médecin bi nee bàyyi lii da nga ko daan bàyyi. Kon bu situation bu tolloo fii, bu médecin yi ne lii moo gën ci askan wi, na ko askan wi sàmmante malgré que métti na, li tubaab naan c'est un mal nécessaire. Mais wax dëgg fa la métti na trop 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 trop, fa métti yem. Waaw, gars yi wax dëgg fa la aussi waroon noo mën a appuyer la population, génne leen les aides, kenn ku ci ne boo koy toog nga toogloo ko seen kër, parce que ku nga xam ne Sénégal métti na, benn kër nga xamante ne si day lu mat 10 personnes kenn moo leen di yor, yor seen lekk, yor seen naan, ainsi de suite. Kooku boo ko fi bëggee tëj, en plus que bëri na ñoo xamante ne si comme sama classe bi, situation comme ma lancé waaye ay message, ñun peut-être am na benn moo xam sax ñu ngi koy bëgg a créer de ko mouvement Covid 19. Mouvement Covid 19 parce que depuis que ñu ñëw fii, depuis Kazu Rajab ba léegi ñu ngi bàyyi suñuy place te ñu fii mënuñoo dem, mënuñoo dikk, te fi xam ne dëkk ñu fi mënuñu fee liggéey. Kon malgré que ñun ñi fi xam ne ñun ñoo fi nekkul mënuñu fee liggéey, askan ñi fi nekk nii di dund lu metti nii day metti, c'est une situation à déplorer.
D'accord.
Chaque jour que jëfee buñ xëyee ci marché amuñu fu ñu jëm parce que dëkk ñu liggéeyuñ fi, Dakar lañ nekk di liggéey. Bon, oto yi tëj ñu fi mënut noo dem, ñu ngi toog. Vraiment bon kenn ku ci ne boo sañoon xam nga na nga doon def ngay def, dem liggéey ñëw. Mais bon, force reste à la loi, li tubaab di wax force reste à la loi. Buur toujours que ne dëgg mooy buur moo man yoon moo man doole quoi. Comprendre kon donc noonu la demee rek. Mais day doon situation boo xam ne aussi vraiment c'est une situation à déplorer. Métti na trop trop trop, vraiment métti na trop. Ñuy ñaan Yàlla vraiment affaire bi moom vraiment bu fi yemoon moom day baax. Waaw, mais nag aussi la population, surtout que les autorités nañ dimbali nit ñi parce que nit ñi sonn na, ñi am doole ni ko sëñ Mountakha waxee, yal na Yàlla, yal na ko fi Yàlla gën a bàyyi. Nee na nag gars yi à commencer par moom moo njëkk a génne xaalisam, wax dëgg fa la déplorer ko ba pare wëlbati ko di ñaax askan wi, di leen conseiller, di leen ñaax ci yoonu murit yi nga xamante ne mooy solidarité. Parce que démocratie ak solidarité ci murit la dëkk. Waaw, démocratie ak solidarité ci murit la dëkk. Kon dans ce cas bu fekkente ne carrément sëñ bi déploré na, man damay ñaan nit ñi nga xamante ne ñoo am doole nanu dimbali nit ñi, à plus forte raison ko dimbali daara yi. Sëñ bi man bu ma la waxee dëgg, bu timis jotee ba gee jot, bu ma gisul que sama kër taalibe bu fa dugg ne sara reer, sama àdduna bi day tukki. Man leer ma ne samay doom gi di reer te am na doomi jàmbur yoo xam ne ñu ngi tëdd lekkuñu, mu doon wax mais damay tax suur. Parce que vraiment ça me fait plaisir que nit ñëw na à la révérende di sama moromu doom, ma yëkkati sarax jox ko, mu leer ma ne xale bii tey bon mënul boppam dara. Kon donc li sëñ bi ne nañ dimbali daara yi, kooku na ci gars yi jàpp lu nu man.
Dimbali daara, état bi aussi ne dimbali la population.
Donga daara yi ñoom ñu ngi ñaan ngir feebar bi gaaw a génn ci réew mi ba ñuy gën a continuer nangu seeni sarax, ndax jamono bii marché bi ñu daan xëy naan laara bi laaraan, borom bitig yi bala ñoo ubbi di leen sarax, tey dem nañ fekk ñu benn magasin ubbi, ba tax na ñoom it yëkkati woon nañ ay kàddu.
Boo bi ñu tëjee marché ba tey ñoo ngi yelwaan, mënuñoo fexe ba am ku ñu sarax. Ah, lii métti na de. Ñoo ngi ñaan mu gaaw jóge ci réew mi ba nit ñi mën a tëj seen bitig yi, bu ñu yelwaan ñu mën ñoo sarax sax. Ah, waaw.
Jaajëf.
Loolu mooy sama wax.
Ñu jokkoo ci ligne bi ak Serigne Omar Diop, mi ngi nekk commerçant ci marché Oumoul Khoura, ngir foofa moom it la fa xew tey ci suba gi alxames 23 ci weeru avril, tombeek ci couvre-feu marché yi. Seydina Omar Diop mi ngi ci ligne bi. Allo sëñ Omar.
Waaw.
Naka la fi kii bi def couvre-feu bi?
Xëylu.
Ah, xëyu leen.
Déedéet.
Bi nga xëyee dem nga xooli marché bi wala yow da ngaa xëy rek toog?
Naa xool, dem naa xooli ba dem.
Ah, dem nga xooli, ba nga demee gisoo benn bu ubbi?
Woon de Tabapol moo foofu woon te Tabapol sax gars yi sax mu ñëw ba kii ko xam naa nit ñi ñoo woote, maanaam jigéen ñi daal doon jaay dugg moom doon nañ jéem a génn, jaay woon ci biir marché ba dañoo génn, nga xam naa gars yi dañoo mujj woote gendarmerie ba ñëw ba gendarmerie bi dem woon.
Mujj nañ woo gendarmerie.
Gendarmerie bi dafa ñëw koy waaw.
Tëj bi ñu waxoon 3 fan la, mais léegi dem nañ ba ne 7 fan la léegi en tant que commerçant boo xam ne.
Waaw, bi de moom 3 fan yi moom mooy li nga xam ne si moo nekk ci arrêté bi. 3 fan commerçant yi nga xam ne si dañuy jaay lekk moom 3 fan moo nekk ci arrêté bi. Léegi nag maanaam le 23 ba le 26. Léegi nag après nag am na ñoo xam ne fii moom xam naa ne ñaari kii daal moo ci nekk, le 26 ba le 29 moo ci nekk. Mais ñi nga xam ne si moom dañuy jaay lekk moom le 23 le 26 moom dañuy dem ubbi ji moom jaay moom. Loolu moo nekk ci arrêté préfet bi.
D'accord, mais gis nga ne tey jamono bii bu ñu arrêté ñëpp ba le 29, loo gis ne mën na ko jur?
Ah, loolu même le 23 bii doo ba le 26 dong mën naa jur ay conséquences yu bari, maanaam mën nañoo passé corona, parce que loolu ñi nga xam ne si maanaam dañuy xëy ànd ak seen soxna ñëw ci marché bi lijjanti jox ko mu dem dugg. Tey kooku boo ne ko doo xëy tey xam na ne loolu mooy metti na trop. Tey moom avant le 29 moom maanaam ay problème yu bare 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 mën naa tey jii rek am na ñoo xam ne si dañoo am nañ problème mu départ tey jii. Tey jii rek am na ñoo xam ne si am nañ problème mu départ.
Dund bi ñuy wax gisoo ne moo waroon a jiitu tëj marché yi.
Waaw, xam nga maanaam Sénégal moom dañoo maanaam ay wax ji moo ëpp jëf ji. Waaye bu fekkee ne maanaam la war a am am na kay, dund bi duñ ko nekk di ko ngal-ngalee ci rajo yi Maanaam lu mat weer wala lu ko ëpp te gisaguñ dara.
di ko waaj.
Ba pare maanaam koy Sénégal moom wax ji moo ëpp jëf ji. Koy wax dëgg yàlla moom doy na waar daal moom franchement.
Kii man la de, jaajëf. Nun waa Touba nag rawatina ñi nga xam ne nii dañ leen di tudd sëriñ bi, te bu sëriñ bi xasee ba wax moom jëfe rek la. Léegi kon ñun lan moo nu war?
Waaw, xam nga ñun la suñu problème mooy loolu. Mooy dañoo am foo xam ne si ci lañ tënku. Muy jébbal nañ la suñu bopp àdduna ak àllaaxira, loolu ñu digal ñu def, loolu ñu tere daana ko baax. Loolu kay ñun mooy li ñu tënk. Bu sëñ bi xasee wax amatuñ droit def dara lu li sëñ bi wax. Loolu kay ñun mooy suñu problème.
Dëgg la.
Xasee dégg kàddu sëñ bi moom mënatuñoo def lenn lu jëfee rek.
Léegi bu fekkee ne loolu wéy na, nga xam ne dafa ñeel képp ku dëkk Touba ak li ko wër wala sax ku ne Sénégal, beneen part bi moom Baye Fall yi la ñeel. Ñu wax ne samedi jàpp nañ ne weer dina feeñ, maanaam dinañ kum woor samedi wala dimanche. Ñu gis ne kon Baye Fall yi incha allah ndogalool ñuy togg ko jox ku tedd gi. Ñu ne léegi tëj nañ marché bi lu toll si 3 fan avant koor gi, 3 fan après koor gi. Loolu noo gisee maanaam nu mën a gàllankoore liggéey bi?
Waaw, xam nga Baye Fall yi moom maanaam seen mbir daanaka mën naa ne yomb na, ndax Sëñ Tuubaa moo dëgëral Cheikh Ibrahima Fall muy togg ndogu di ko jox. Ah, léegi ndigal loolu dafa mel ne maam mooy continuer ba léegi rek. Ki nga xam ne si moo fi toogal Sëñ Tuubaa, fi toogal Cheikh Fall, kooku lay déglu, bu ko defee li mu ko digal rek moom lay def. Waaye ndogu yi moom am na ay njariñ yi ci nekkan yoo xam ne fii maanaam bu fekkee wax dëgg yàlla lu doy waar la daal, ndax leer na leen ndogu yi moom am nañu ci doon jariñu boo xam ne fii buñ demee ba mu demee nii wax dëgg yàlla ah lu méttee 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 wax, ndax am na ñoo xam ne fii koor gi daawuñu am benn problème. Bu ngoon jotee ñu dem kër Sëñ Tuubaa nga xam nañ ne Baay Faal leen koy indi mënuñ ci dara. Su ko defee maanaam kenn ku ne dem yóbbu sa bool ñu tibbal la nga dem lekk ba tuuti ak say wàcc. Am na ci ñoo xam ne si sax xëy na ci koor gi la ñu am xéwal yu neexee yoo xam ne ci koor gi lañ ko daan am. Ci nee ba yooyu yëpp wax dëgg yàlla bay gàllankoor ko wax dëgg yàlla.
Am na maanaam lu ñu mën a wax baatin, ndax wax nañ ne Maam Serigne Fall waxoon na ne saxaar soosu nga xam ne mooy génn ci taal yi, kum fekkoon nga am jàngoro sax bu la solo sa jàngoro wér. Est-ce que loolu tey warutoon sax maanaam ñu gën a Moderniser togg mi ba nga xam ne nii.
Waaw, xam nga man am na si benn menn mbale moo xam ne fii Sëriñ Abdul Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax, waaye nga xam ne fii moo ko doon indil xéewal yam doon togg di indi jëru kuy suñ Fallu Fall Fallilu jëwriñ suñ moo leen dajee ca liggéey ba.
Waaw.
Moom waaja dafa wax ne sëñ bi day maanaam ca biir mbana yàlla nekkan, ndax dañ ne woon saxaar si la, saxaar si nga xam ne si da koy toggal waa Kër Seera Fall la bëgg mu dugg ko. Kon kay loolu mooy firndeel, mooy loolu firndeel na loolu nga wax. Loolu moom kenn nit li maa fekkee moom jëwriñ joo xam ne fii sëñ Abdou Karim moo ko yónni ay xéewal bu koy indil sëñ Fallu Fall ca mbale ma. Mu ne ko sëñ Abdou Karim de bi ñuy togg, bi ñu koy togg dafa ñëw ca biir mbana ya toog ne saxaar si la bëgg mu dugg ko.
Fi jamono bi toll nii, sëñ Omar, lan mooy sa xalaat ci jàmm am ak ñu delluwaat ci liñ nekkoon?
Ah waaw, xam naa daal comme ñun maanaam daanaka amuñu kàddu, xanaa dañuy wax li ñu yaakaar rek, waaye moom daanaka amuñu kàddu. Waaw, xam naa daal yëf yi moom maanaam metti na te it maanaam su fekkee ne daal maanaam moom bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg. Maanaam moom kenn wérantewul ne corona am na, waaye nag dañ ciy laxas loo xam ne fii nag wax dëgg yàlla moom kenn mënu koo lijjanti. Waaw, moom même bi nga xamee ne corona am na ba pare tamit nag moom laxasaale nañ ci nag loo xam ne fii wax dëgg yàlla war nañ koo fexee làqal ci nag wax dëgg yàlla, ndax nag fi ñu sonn moom am na yeneen yu ci laxasu moom, yi ci laxasu nag war nañ koo làqal ci te bàyyi corona bi kese nag, ndax am na yoo xam ne si moom maanaam buñ ko toppee nag beneen corona day am nag.
Double corona.
Waaw, du waaw, mën ko ma ko double corona mën naa am.
Ah, double corona de moom bu fekkee sama classe bi nga xam ne moom seenum xëyum tey mooy seen dépasse moom dina doy waar.
Waaw, xam nga ki nga xam ne si xëyum tay mooy dépasse subaam, yow sax macha Allah, am na ñoo xam ne seen xëyum tay ci la ñuy dépasse, ci la ñuy dépasse, wala ñu ne soxna si lijjanti ma dem te ñëw. Waaw, te yow leer na loolu moo bari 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 ci dëkk. Man mi nga xam ne si damaa yor téléphone boo xam ne si dañuy ñëw di woo seen borom kër pour ñu dugalal leen dépasse. Maanaam dañ koy awante ku coupé jox sa morom, maa ngi nii ci tawar bi taxaw di la xaar, maa ngi nii taxaw ci Orange Money bi di la xaar, nga xam ne fii lim la yóbbante ci ngay daal di dem aw kii ba léegi dugg ay 200 la yóbbante wala ay 2000.
Dëgg la.
Sénégal ci boppam maanaam moom métti wax dëgg yàlla.
Kon de sax kon tey ji nga xam ne tëj nañu barabu war yi ak joxe xaalis bi, te ñi nga xam ne nii seen dépense bu tey ci lañ ko doon jëlee, ñooñu ñoom it dina gën a métti, ñoom commencé nañ am double corona.
Dama ne la am na ñoo xam ne si tey kay moom corona ñëw na seen kër. Man nag am na ñoo xam ne si tey moom corona ñëw na seen kër parce que tey am nañ problème añ tey moom leer nañ moom.
Jaajëf Seydina Omar, jaajëf jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah yeneen i jamono ak site internet bayfalgui.org. Mbokk yi, wéy leen di abonné ci site internet bii di bayfalgui.org, ay reportage yu wér te wóor te am solo lool, ànd ak ay émission yoo xam ne daf lay gën a leeral dund ak jaar-jaaru Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ngir liggéey ak moom, contact 77 757 24 74.